Tamit mi ngi ci xamal Thierno Diop ne kon nag loi bu Pastef bi dafay firndeel ni ko ñoom ci boppam ñoo sàkk woon jéggal national googee di loi d'amnistie bi.
Ah, wax feeñ nag. Omar Youm mi kat du n'importe qui, il fut le directeur de cabinet du président de la République. Mu ne ñu déggaat ko baax a baax, bu dee loolu la wax réellement, si j'ai pas traversé ses propos, waa Pastef ñoom ñoo ko sàkku. Voilà, léegi mën naa ko gëm loolu. Xam nga lu tax? Rapidement ma ñëwaat ci contexte bi. Bon, am na benn jamono, xam nga, polémique troisième mandat moom moo am Mambay. Feu Abdallah Dionne même porter une proposition pour ñu lever le verrou sur la limitation des mandats. C'est sur ces entrefaites la affaire Ousmane Sonko Adji Sarr bi am. Ci va temps yooyu la, xam nga, boo xoolee. Ousmane Sonko donc fan la mënoon làqatu bi affaire bi amee malaise bi, mu ne Macky Sall dafa bëgg a troisième mandat, li lépp moom moo nekk ci ginnaaw. Léegi ci la dëkk bi commencé di tax di am ay coow. Mais Mambay, léegi nag mu ñëwaat ci Omar Youm kon. Bul fàtte ne plusieurs fois ñu jege Ousmane Sonko, ñoom ñoo doon demander médiation. Branco, Juan Branco. Il convoquait même Macky Sall sur le terrain diplomatique. Mais ñaari soxla Ousmane Sonko am interview bu ñu def ak Pape Alé Niang. Parce que boobu Macky mi ngi kalu rek, moom mi ngi kalu. Parce que dafa mel ni xam ne jekku na leen. Ñoom ñoo nekk ci posture de faiblesse. Ñoom ñoo soxla négocier. Ñaari soxla soxna Ousmane Sonko loolu lañ sàkkoot boobu. Ba interpellé Marème Faye, Marème kii Mame Mbaye Niang, nañu ko fàttali. Ne sax ñi ngi woo seen nit ci jàmm. Parce que waxtaan yooyu moom moo andi après, xam nga, amnistie bi bu ñu ko fàttee. Léegi bu fekkente ne nag Pastef moom moo demandé Mame Mbaye nu mu tuddati amnistie bi. Ma jeexalee ci déclaration Ousmane Sonko bi mu génnee kaso, toog ni Diomaye toog, xam nga lu mu wax? Bu ñu waxtaan toon ak Macky Sall, mun na am ñu def ci kaso lu toll 15 at.
Waaw, ñoom ñoo ko waxal seen.
Waaw, mi ngi nii, vidéo yaa ngi nii, li may wax nii yëpp nii. Donc li tax ma rappelé nii yëpp, kon ñoom Pastef, donc peut-être ñoom ñoo demandé en tout cas waxtaan, et waxtaan bi moo jur amnistie par déduction. Donc xëy na ñoom ñoo demandé amnistie. Ma fàttali benn avocat Ousmane Sonko bi ñu ko laajee ci Seneweb, mosoon naa ko relever fii nii. Ñoom dafa bëgg sax, bëgguñu yëf yi am benn retentissement médiatique bi pour ñu xam seen position. Ñu ne ko: yow loo xam ci amnistie bi? Mais il faut ñu xool ba pare ndax dinañu arranger. Pour man boobu fekk nañu waxtaan ba pare. Loolu c'était destiné pour consommation nit ñi rek. Léegi xam nga la mooy wax ji enfin. Donc enseignement bi mooy les Sénégalais ne doivent pas accepter d'être les dindons d'une farce politicienne. Ay nit ñi xëccoo kii ci Macky Sall, responsabilité mooy waroon na tranché troisième mandat bi, tranché wu ko. Ñi nga xamante ne ñoo di waa Pastef tamit bëgg nañu accès pouvoir par tous les moyens, ñu taal ay alalu Sénégal, ay doomu sénégalais faatu ci. Yaa ngi dégg Mamba, est-ce que ñu bëgg a faire passer tout par profit au nom de benn compromission? Loolu sénégalais yi bañ leen ko, parce que lii nii ñeen rek ñoom ñoo ci am intérêt, mooy ñoom. Yow koy nee nga defoo dara, mais bàyyi lépp leer. Et pourquoi pas reprendre le procès même de Adji Sarr? Yàgg naa ko wax. Comme loolu moo ubbi la boîte de Pandore, nee nga yow li lépp complot la. Mame Mbaye, yow boo amee doole kay, yow assemblée nga ne yow mën nga ñëwaat ay amnistie, mais ubbiwaatal procès Adji Sarr, ñu xam lépp lu xew ci réew mi. Lan la ñuy ragal? Avocat Ousmane Sonko bi lan la waxoon temps yi passé, Bamba Cissé? Nee na parce que bi ñu ko naan affaire perspective, hypothèse réouvrir sa procès, mu ne parce que Adji Sarr nekku fi. Mais Mame Mbaye, ñii kan la ñu yab? Waaye dañu respecté Sénégalais un peu. Na Sénégalais taxaw, loi bi war a fi jàll, ce sera un précédent dangereux, voilà.
Tribunal correctionnel bu Dakar daan ne renvoyé ba 14 avril prochain, muy procès bi waroon dox ci diggante regroupement des taxis urbains ak entreprise VTC transport avec chauffeur. Mu mel ni it gannaaw cinq bi mooy juróomeelu report bi, dossier bi dinañ ko jugé ci audience spéciale ci décision tribunal. Regroupement des taxis urbains du Sénégal nga xam ne des entreprises de transport VTC la ñu yóbbu ci yoon ngir nag ñaawlu concurrence bu déloyale bi nga xam ne ñu ngi koy dund. Bu ñu desee ba tey ci wàllu dem beex dikk bi, 500 ci ay woto 100% électrique la ñu ko tuddee, dañ leen dugal ci système de transport bi jaarale ko ci renouvellement parc automobile bi. Loolee nekk ci jàppandaluk entreprise yi Green Mobility, nga xam ne dinañu may taximan yi nga xam ne ñoo daan yor taxi yu njëkk yi ñu mën a dox ci taxawal ay plateforme numérique, su ko defee seen liggéey ñu mën ko méngaleex jamono. Soxata Timéra, président directeur général bu Green Mobility, ñu teewlu ko Tidiane Diallo.
Bii moo doon fekk ci acteurs yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci activité bi, mooy transporteurs yi, ànd ceeg ñoom, liggéey ceeg ñoom. Ci biir loolu la ñu jokkoo wala jokkaloo ak GIE ànd taaral suñu transport. Si suñu toogaay tey, dégguma quantité bi nga xamante ne moom ci kaw loolu lañ liggéey ba bés ni ki tey, mais mun naa wax ni ci li ñu retenir ba fi ñuy wax ak yéen ni tey ak GIE bi nga xamante ne mooy ànd taaral suñu transport mooy 500 oto.
Ci kaw loolu la ñu liggéey ba ëgg bés ni ki tey jii. Loolu mooy li nga xamante ne tey loolu la ñu doon def lancement bi tey.
Mu ngook ñu waxtaanee Simon Pierre Faye, collectif des bouchers de Dakar bi nga xam ne seen bëgg-bëgg moo di ñu fay leen 10 milliards 9 yi ñu wax ne nguur gi moo leen ko yoreel. Démb dañu janoo taskatu xibaar yi sa marché Castor. Responsable yi ñu ngay joxoñ baaraam autorité yi ci xeetu njuuj njaaj bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy dundu. Djibi Ba, coordonnateur bu collectif des bouchers de la région de Dakar, ay kàddoom wax Dame Ndiaye.
Ñun boolewuñu ci dara, du journée nationale de l'élevage, du dara lu ñu boole. Abattoir ba ñu moom war fa liggéey sax, dañ koo jël loué ko, jox ko ñoo xamante ne bokkuñ ci secteur bi. Agent état mu sàccee, agent judiciaire de l'état day fay. Dañu sàcc, munoo ñu nax ci côté boobu. Dem nañ ba xam ne li ngay liggéey du dëgg, inspecté woo li nga def, c'est faux, doo ko jub. Xaalis bi nga ñu indil nga ñu ñun en erreur, yàq nga suñu vie ñun. Yaa ngi dégg? Mais bu ñu la jàppee xam ne lii sàcc la, mais dañ lay plainte, ñu dem ci yoon. Bu ñu demee tribunal, juge tranché. Bu fekkee ñoom la ñuy jël ñoo ko war a jël, bu dee dëgg la, ñun dañ leen accuser, ñu tëj ñu. Bu fekkee la ñu wax ñoom nekkuñu ci dëgg, mais ñoom état daf ñuy fay, parce que li ñu sàcc si yàpp ëpp na un milliard et quelque. Looloo tax nag vraiment ñu bëgg a justice am. Agent yi dégg te ñoom seen agent yi nga xam ne dañuy plainte boucher yi, di leen plainte, di leen convoqué. Ma koy wax police, di ko wax gendarmerie, boucher yi waratu leen oo benn boucher, parce que yéen a ñu amee.
Nga ciy def, Simon Faye.
Coowal boucher yi ak état bi de, xaw ma nu mu demee. Donc xëy na du ma ci sore. 19 milliards yoo sàcc nañu ndawal beeg yooyu, xaw ma nu mu demee. Mais man fi ma bëgg a waxee mooy qualité ndawal bi nga xam ne moom la ñuy jaay ak surtout seeraay bi. Qualité bi ci lan? Yenn saay boo demee fa ñuy reyee ci seeraas yeeg xaw ma léegi sogas. Yenn saay ndawal bi boo ko xoolee doo ko bëgg a jënd. Parce que condition de salubrité ya nga xam ne moom moo war a am, souvent dafay tumuranke, day manqué. Boo ñëwee marché, balaa ngaa yegg sax marché, niñ koy transporter ci ay yenn saay ci ay saaku wala nga def ko ci maalu oto, xaw ma ci yan yeneen condition ba nga yegg marché. Et sunu marché yi, ñun ñëpp xam nañu marché yi yu bëree bëree bëri, marché yi dañoo tilim xayadi.
Ngay na waar.
Condition de salubrité yi war a am dëgg-dëgg 100% amut. Mais malgré tout, comme ñun tamit bëgg nañu lu baax sunu yaram, mais dañ koy jënd. Mais le risque mooy nag après lu la ci mën a dab ci sa wàllu wérgum yaram. Donc muy aussi bien ñi nga xam ne war nañu surveiller abattage bi, et je pense que ñiy démb seen conférence de presse junj nañ ko, muy service de l'élevage ak yooyu, pour vérifier qualité ndawal bi avant ndawal bi, qualité jur gi nga xam ne moom la ñuy abattre. Nañ ci taxaw, nañ ci gën a taxaw bokk. Taxaw également de la même manière ni boulanger di casser système de transport mburu mi, ñoom tam nañu xoolaat système de transport ndawal bi. Am na nag ñu ciy góorgóorlu ñu bëree bare, parce que boo demee marché wala ci yenn point de vente yi, defar nañ ko ba mu xaw a jag, ba au moins nga war koo mën a ñeme. Boo xoolee ndawal li mu rafet, nga war ko mën a jënd. De la même manière, ñi nga xam ne ñooy service état bi war nañu gën a assurer seeni contrôle, mais de la même manière également boucher yi war nañ cee mën a góorgóorlu ci de sorte que ndawal ba ñuy jaay mën a baax. Mais beneen gi tey ndawalu nag maa ngi leen koy laaj léegi léegi, mais kilo bi toll na foo xam ne tey jii ñu bëri mënuñu ko jënd.
Léegi 4000, 3500 la woon de, mais léegi.
Ñu bëri mënuñu ko jënd.
4000, 5000 ah.
Ah, mi ngi noonu.
Yàpp xar moom kenn waxu.
Donc pourquoi ñu war a mën a toll foofu alors que nag yi yu bëri fii ci biir Sénégal lañ koy yare? Boo waxee ñu taafantaloo la njëgu dund gi, xont geek ñoom seen. Mais foofu tam bu naree cher, s'il y a des leviers yoo xam ne état bi war nañ cee mën a appuyer, mais mu gën ci teg tànk, comme ça au moins mu woyof tuuti sur le panier de la ménagère. Au moins nit ñi xaw a soulagé wu tuuti. Mais Mambay, am na ñoo xam ne duñu gaaw a lekk ndawal parce que dafa cher, wala boo ci naree lekk boog doo ci lekk la nga xam ne moom moo la ci gënal. Ñun ñi ñëpp dañ ko bëgg, mais malheureusement dafa cher.
Doy na waar.
Et bu chéré ci ñun, dina cher également ci jigéen ñi nga xam ne chaque jour war a dem marché.
Ñu waxtaane liggéeykat yi ñu dàq sa caisse de dépôt et consignation. Nee nañu dinañ yóbbu mbir yi ca tribunal du travail. Décision la bu nga xam ne jël nañu ko démb gannaaw ab ndaje bi ñu doon seq ak représentant ak inspection du travail, ànd seq représentant bu administration bu CDC. Bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur bu collectif des agents de la caisse des dépôts et consignations licenciés, nee nañu inspection du travail dafa rejeter argument yi nga xam ne représentant bu CDC daf ko tegoon seen loxo. Boubacar Fall, coordonnateur ba, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Inspecteur.
Bi wax nañ leen ni li ngeen dàqee travailleurs yëpp dafa salfaañe article 61, 62, 64 ba du code du travail. Donc ci loolu duñu fas yéene dem tribunal. Ñun xamoon na ni lu mel ni dina am. Donc le combat continue. Na Sénégalais xam ni que travailleurs yi nga xamante ni diñ leen dàq, ñoom ñoo nekk ci dëgg, directeur général yi ñoo nekkul ci dëgg. Plus précisément nag.